Ndax jàppoon nañ ne ñoom justice bi normalul. Tey ci perception nit ñi dañuy am perception que Bassirou Fofana am li mu wax ñu woolu ko, Abdou Nguer am li mu wax ñu jàpp ko tëj, Moustapha Diakhaté am li mu wax ñu jàpp tëj. Yow boo doon analyser baromètre yooyu ci wàllum justice ni muy fonctionner ak arrestation yooyu, lan lay doon tey?
Waaw, bu ma ko doon analyser damay tàmbalee ci Bassirou Fofana bi nga xamante ni am na lu ko jot, ñu ngi ko ñaanal sama borom génne ko fa. Man bu doon man du ma ko def. Bu doon Bassirou Fofana lim def nii, nekk naa Assemblée nationale mu def ko, du ma ko topp. Kon bu fekkee El Malick Ndiaye moo porte plainte Bassirou Fofana, maa ngi ko ñaan mu retiré plainte bi. Maa ngi fàttaliku à l'époque jamonoy Madiambal Diagne, am na lu fi jotoon a wax ba ngeen dégg naan Ousmane Sonko dafa porte plainte. Xam nga déggoon ngeen ko fi.
Waaw.
Man maa woo maître Bamba Cissé ne ko na retiré plainte bi. Man maa woo maître Bamba Cissé ne ko waxal Ousmane Sonko mu retiré plainte bi. Kilifa ba àggi fan doo tàppante, da ngay bàyyi Yàlla ma la fal, sàmmoon la ba mu mettee, aar la bi mu neexee, nga bàyyi Yàlla moom mu continuer nekk ak yow. Loolu laa gëm. Man bu ma doon El Malick Ndiaye ak fi mu bokk moom ak li muy woote, du porte plainte ab citoyen boo xamante ni bu taxawee si kaw tëli bi, bu dee dem bu Bassirou Fofana ñëwee dañ koy wàcce. Nañu delloo seen xel. Bu wax ju ñaaw doon tax leen wax yonte bi moo ëpp, leen wax Sëñ Tuubaa moo ëpp, leen fi wax mag ñu baax moo ëpp te taxul dara. Assemblée nationale wax na ne lii am na amul, mais na communication Assemblée nationale gën démentir loolu, wala nga publier ki nga jox nag marché bi, ñëpp xam ni waxoon du dëgg. Mais loolu jërul jàpp ni di ko dugal kaso. Maa ngi demande nan ko bàyyi. Ay procureur nañ ko bàyyi, deful dara, nan ko bàyyi. Parce que lu mel nii rek day yàqal Ousmane Sonko ak président de la République. Waaw oui, da ngeen di yàqal de. Parce que bu ñu jàpp Bassirou Fofana, am na téeméer ñuy bëgg Bassirou Fofana, am na ay mbokk gën ngaa néew fukki mbokk yoo xamante ne bokk naa ñoom. Mais bu la tëjee keso ñooñu bu élection jot bu la woteeloon, bu élection jotee duñ la woteelaat.
Tey ku mel ne Moustapha Diakhaté doon critiquer le protocole du gouvernement ba à la fin mu utiliser le terme gougnafier.
Waa xam nga yenn kàddu yi nit wuru ko wax sax koo xamante ni sequ leen dara wala yuru dara, rawat na koo xam dafa jiite réew. Moo boobu da nga kenn kon da nga koy jël ci sa bopp. Est-ce que yow buñ la ko waxoon sa waajur dana la neex wala du la neex? Protocole président mën ko critiquer, mais am na moo yoo xam ne doo ko critiquer, doo ko wax. Ñaareel bi xam nga moom Yàlla moo bind aussi tamit naka jekk moom bi nekkee ñoom si ci nguur gi, même Touba bu jëlee décision day contre décision waa Touba. Ba ci bi ñuy wotee li nga xamante ne mooy élection locale yi, ci affaire parité yi doon na ko contesté. Voilà, dem na contesté ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangam nangam, yooyu yëpp ay wax la. Nit daal boo demee ba nekk mag, maa ngi ko ñaanal mu génn, mais mooy il faut que mu sóoraale ay kàddu, mu xam ni am na ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ñu ngi koy bàyyi xel.
Ku mel ne Abdou Nguer aussi defoon fi benn commentaire.
Waaw, moom tamit ñu ngi ko ñaanal mu génn parce que léeg-léeg ma seetaan ko. Xale la boo xamante ni avenir am moo ëpp, na concentré ci liggéeyam. Te ñu si bëree bëri da nga leen di wax ak ñoom di leen défendre. Te boo nekk si kaso ñu wan la ginnaaw. Waaw, loolu tamit il faut que ñoom ñu sóoraal loolu. Maa ngi ko ñaan sama borom génn ko. Man daal li ma ñaan mooy ku ne si kaso bi te defoo dara ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër. Ñi sàcc xaalisu réew bi nekk si biir kaso bi nan jël xaalisu réew bi bàyyi la ñu dem seen kër. Parce que tëj ni si kaso di ko dundal taxul yow nga récupérer sa xaalis te def si bari ay noonu. Man loolu laa gëm te loolu mooy li ma jàpp, parce que dund naa kaso, ñoom dund nañ kaso, xam na ni kaso neexul ah. Kaso neexul de.
Sa livre rouge bi fu mu toll?
Waaw, livre rouge bi moom pare na. Liggéey nañ ko ba pare. Li nga xamante ni moom lañ doon xaar rek mooy préface bi. Parce que dama annoncé woon ni Ousmane Sonko moo ko war a préface, parce que loolu laa waxoon ak moom. Mais bu mu lire livre bi, li ma ci wax ci biir livre bi ci dossier Adji Sarr bi, comme man dama ko dund ak moom. Tey bu fekkente ne préface day mel nit ñi dañuy def ne Ousmane Sonko moo ma ko sant wala moo ko def. Ma ne ko non, comme man dama xam-xam am xalaat fekke Bindu ko arabe, ñu traduire ma ko en français. Léegi kon naa seet Waly Diouf Bodiang mu préfacé ma ko. Mi ngi ak moom, bu si paree dinaa ko téere incha Allah fii ak weer bi dee wala après weer bi ñëw bu neexee Yàlla.
Kon livre mu ngi ci Waly Diouf Bodian.
Mi ngi si Waaw, mi ngi si Waly Diouf Bodiang fi mu toll.
Jeex na.
Jeex na, bind nañ ko pare, waaw, moom rek moo def pour préfacé ko, delloo ma livre bi.
Mais livre bi, lan nga ciy wax?
Bon, dama si wax rek, xam nga partie visible l'iceberg la.
Ndax rouge xonk na.
Waaw, maanaam deret ji, xam nga 80 personnes faatu nañ fi. Ñi fi gaañu kenn xamuñu ñu dagg ñàkk seen cër. Loolu lépp dama ko rencontré, nettali ko, nettali histoire bi, nettali affaire Adji Sarr bi, nettali ñaawteef bi am ci affaire finance bi, yooyu yëpp wax naa ko. Ah, nettali dund gi ma dund kaso ak jàpp gi ma jàpp, jaay doole jeunesse bi. Maam daal li ma si wax moom, bu ko nit ñi gisee moom, daan xam ne moom livre moom mi ngi doog am Sénégal. Waaw.
Tey démb, xaw ma barki démb, seetaan naa benn émission Cheikh Omar Diagne, muy wax ci wàllum falsification chiffres yi ñu waxoon ci rapport yi ne nguur gi fi nekkoon, ñoom Macky Sall dañ ko defoon, waaye moom nee na dette cachée yooyu ñu doon tudd jamono jooju, loolu amul.
Waaw, xam nga bu premier ministre ne am na, moom mu ni amul, nan lay sénégalais kan moo si wax dëgg? Si Omar Diagne dañoo amoon ay jafe-jafe man ak moom. Fan yee juboo nan parce que si benn manifestation. Waaye li ma jàppoon sama xol ba tey am na lu ci des parce que Bu leen fàtte ne heure bii daaw daanaka moom mooy ki bindoon lettre bi wane ni maanaam gën a sëñ Tuubaa yi kenn du leen dalal ci hôtel yi.
Ah, da ngeen jote. Loolu moo indi woon seen jote.
Bokkoon na si. Tey sëñ Touba def na jóge na fa ba moom yorutul loolu. Kon moo tax mbirum sëñ Touba moom boo ciy xuus da ngay xam noo si xuuse. Ndax màggalu daaw gi moo fi nekkoon, màggalu ren du fekkaatu ko fi. Kon loolu rek war naa say misaal. Léeg-léegi may dégg ko mu wax ay kàddu, ma xam ni kii peut-être que ah lan moo tax mu wax kàddu yi te ay jamono waxu ko woon, parce que bul fàtte ni ba premier ministre waxee loolu ba léegi, parce que mën na at te ba mu ngi woon si biir gouvernement bi, lan moo tax waxu ko woon? Falsification ak maanaam dette cachée yi ni ko premier ministre wax, Cour des comptes confirmé loolu. Li Cour des comptes wax laa gëm ak li premier ministre wax, parce que ñoom ñoo yor dossier yi. Léegi nag la may wax mooy premier ministre bu fekkee nee dafa am ay falsification ay chiffres ak ay dette cachée, Cour des comptes confirmé ba pare ñu joxe ndigal nan leen topp ñooñu. Lan la ñuy xaar? Bu fekkee dëgg la, lan la ñuy xaar fekkee dëgg la? Bu fekkee du dëgg tamit lan wax ni du dëgg, ñu xam ni du dëgg, nit ñi mën dem si leneen. Mais daal li ma xam mooy fi dëkk bi toll daal mooy lu baree baree bare waxoon na ni dafa war a leer. Fii may waxee yow jigéegul sax leer.
Fan yi génnee nañ rapport yoo xamante ne waroon na génn bu yàgg, mais léegi la ko Yàlla dogal, muy rapport budgétaire yi yu ñu quatrième trimestre bu 2024 ak premier trimestre 2025. Defe naa jot nga jàng rapport yi.
Waaw, rapport bi mu génnee jot naa ko.
Loo ciy gis?
Li ma ci gis mooy tardement bi mu tardé waru ko woon def, parce que dañoo violer loi bi. Parce que article 70 ci loi bi nga xam moo tënk mbirum finance dafa wax ni chaque 3 mois yu nekk dañoo war a génn rapport. Loolu sax violé na loi bi, waaye baax na parce que génn gi génn am na lu bari lu mu leeral. Leeral nañu ni leen wax naan dañoo dàq ay nit ci seen poste liggéeyukaay. Gis nañ ni bari na ñoo xam ne dañ leen recruter encore, ñu dugal leen fonction publique, ndax masse salariale bi yokku na. Ñaare bi gis naa ne aussi tamit fonction, maanaam dépense de fonction, liñ ci def bari na.
Bari na.
Fonctionnement bari na torop te investissement bi néew na. Te man lu may souhaité mooy bis bu sincère ba nga wax ni dafa sincère, waruloo def loo xamante day tax que yow nga am déficit, parce que am na déficit parce que 40 milliards. Ndax dépense ak recette mooy budget ak li nga xamante ne ay don la nga am ko. Tey bu sa dépense ëppee say recette, loolu mooy war a déficit budgétaire, parce que say bëgg-bëgg dafa war a tolloog li nga man. Mais gis na ni bëgg-bëgg yi dafa ëpp doole man-man bi. Loolu moo war a tey déficit boobu am. Loolu tamit war nañ ko xoolaat ba nga xamante ne 2026 loolu mën a dakk. Nit bu fekkee ne dafa am foo bëgg a dem, nga wax Sénégal ne lii laa fekk ci réew mi te muy dëgg te met dana metti, da ngay fexe ba loo la nga fay demee mu tolloo ak yow li nga xam moom ngay am. Mais sinon boo bëggee maanaam nattal sa bopp nga ne dama soxla maanaam dem Touba, te Touba 3 waxtu wala faa yóbbu, bu fekkee da nga yor benn oto, nga yor maanaam jéem si bu mel ne sama bos bi benn waxtu genn wala faa yóbbu, essence bi moo gën a seer essence bële. Waaye comme ak àgg la rek, da ngay fas yéene dugg si bee nga àgg, comme mën a goo ko war boo ko mënee nga doog ko def. Kon loolu laa leen di woote di féliciter ministre des finances. Vraiment nit la koo xam naa ko, parce que Cheikh Diba Engagement bi mu am ci réew mi ak taxawaay bi. Mais amoon na ko bu yàgg si jamono wetu Moustapha Ba. Di ko ñaan Moustapha Ba, di ko ñaan Yàlla yokk ay leeram. Nit ku baax, koo xamante ni liggéey réew mi rek moo ko ñoroon. Kon bu fekkente dennoo tey ba yore poste bi, ma gis ni mi ngi doxal, mi ngi jéem a leeral, ah, nun ko si gunge te sa encouragé ko si. Te wax ko ni ko lii rapport bi tardé, nan fexe ba bu mu tardé waat, parce que ëllëg, comme ni ma la ko wax léegi, nit mën a def benn faille, mais bu ëllëgee rapport Cour des comptes tey génnaat ni date sangam bi nga xam ne war nañu publier rapport nangam, publier wuñ ko woon si date boobu noonu. Souvent ñi yore woon loolu la ñuy topp. Toppi kon souvent du jeex. Moo tax sax su ko nit dana bàyyi xel loo xamante ni ëllëg dina si mën a am ay jafe-jafe si mbirum yoon wala yu demee noonu. Parce que nii topp bi continuer nii, ñoom bu ñu fi jógee beneen topp day ñëwaat encore.
Effectivement.
Ndax Sénégal moo baaxoo noonu. Réew Afrique yi ñoo baaxoo noonu aussi. Parce que nit ku yor nguur da ngay fexe maanaam yow ña nga xam ñoom nga remplacer, doole bi nu amoon nga jéem a fexe maanaam ba doole boobu noonu duñ ko am pour nga mën fee toog. Mais heure boo fa jógee tamit da ngay ñi la remplacer ñooy def noonu ko.
Tey am na benn budget bi nga doon wax 2 milliards. Ba nga jógee.